Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sabil ridwanil wa tamkin. Man jaa bil hasanati falahu hasru amsaliha. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli si Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di ubbeeg suñu nuyu ak suñu siyaar ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ko, barkib Serigne Touba. Naka noonu la ñuy ñaanale Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa Maam Sarama Fall, ñu ñaan saa borom guddal aw fanam ba moom it naal yi mu naal fas yéene ko liggéeyal maamam Cheikh Ibrahima Fall, mu àggale ko ak jàmm, barki borom Touba. Di nuyu képp ku nuy seetaan, waaye rawatina suñu way jur yi nga xam ne lépp ñoom la. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di ñaan suñu borom guddal seenu fan, Yàlla kattanal nu ban fekkee suñu njëriñ ci barkib Serigne Saliou. Di nuyu Serigne Saliou Fall it moom Cheikh Modou Moussa Fall, di ko ziar, di ko màggal, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu tamit encore képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan foo mën a nekk ci àdduna bi, ci site bi nga xam ne mooy Buzz Actu yi nga xam ne comme ni ma ko waxee woon rek mooy seeni gët. Moo tax lépp luñ ciy dugal rek des na ko xolaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di leen jaajëfal bu baax, di tuubaat, di jéggalu bu baax ci géej gi gis gi gëj a dégg kàddu gi. Du dara, jàmm ak salaam la woon rek, waaye da di yitte yee xawoon na tënku rek, loolu la. Moo tax nu leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax, kenn ku ci nekk di la jox sa wàcc waaye foo mën a nekk ci àdduna bi. Di ziar bu baax it ñi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi, xaddi wuñu taay wuñu, di ay professionnel, di doxal liggéey bi saa su nekk, buñ fi nekk buñ fi nekkul, liggéey baa ngi dox, ñu ngi koy rafetlu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit nag kilifa aada yi ak kilifa diine yépp. Comme commencé nañ sëñ Muntaxa, ëmbaale na mbooleem xalifa général yi nekk ci dëkk bépp. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar. Di nuyu njiitu réew mi nga xam ne moom la Yàlla jiital ci réew mi, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Xam naa su ma duggee ci lim du ma matal, waaye foofu laa koy tënkee. Tey nag ñu ñëwaat fas yéene waxtaan ak yéen ci ñaari ponk wala ñett. Li ci njëkk mooy fi jamono toll, nga xam ni situation oblige, nga xam ne ku nekk war na caa wax, ku nekk war na caa def ay jéego, waaye tamit ku nekk tamit war naa lum ci man ci situation bi changé mu def ko. Muy immigration clandestine bi nga xam ne li ciy dem ci ay jeunes, ci ay xale, maanaam jéggi na dayoo. Te boo xoolee population sénégalaise bi, li ci ëpp ay xale la, te xale yi ñëpp gàddaay nañ réew mi wuti bitim, maanaam bitim réew. Li ko waral nag lañ bëgg a càmbar, waxtaan ci responsable yi, kenn ku ci nekk la nga ci am nga xam ko. Muy parents yi am nañ ci responsabilité, muy président am na ci responsabilité, muy ñoom ci seen jëmmi bopp, ñoom ñi koy def am nañ ci part de responsabilité, ak ñi nga xam ne ñooy xarit yeeg ñi nga xam ne ñoo leen jiitu ci wàllu immigration tamit, ñoom ñëpp am nañ ci responsable. La ca jiitu nag muy responsable parents yi. Ginnaaw bu nu ci ñëwee dinañ wax solution yi, dinañ wax li nga xamante ni mooy tamit dégâts yi mën a yi, maanaam yi muy jur. Bu ko defee ñu bàyyi ci xel, bu ko defee ñu bàyyi ci xel. La ca jiitu mooy responsabilité parents yi, am na ci part de responsabilité, ndax souvent nga dégg ci interview yi ñu waxtaan ak koo xam ne danaan la: man bi may dem sama yaay moo jaay nangam jox ma ko pour ma demee ko, wala ba may dem sama yaay moo leb pour jox ma ma dem. Ñuy wax ne waxi maam Serigne Fall jam waxoon de, nee na mujjug jamono gis naa bàmmeel lu bare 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 ci biir ndox mi ak biir suuf si. Daal di wax ne li ko waral du lenn lu topp dërëm. Nan xam ne li ñu njëkk a war a xam ñun en tant que jeune di seen morom di wax ak yéen, li ñu war a njëkk a xam mooy ñun nit ki li mu war a am ak li mu war a dund. Wax naa ko mille fois, li mu war a am ak li mu war a dund, maanaam faw dina ko am, Faaw dina ko dund. Kon am na yoo xamante ni jarul def. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Li nga war a am, li nga war a dund lépp, Sëriñ Tuubaa moo nu ko wax. Kon jarut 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 yenn yooyu, yenn risques yi mën naa ñàkk. Parents yi nañ delloosiwaat xel ci seeni doom yi nga xamante ni ñoom la ñuy jàpp di leen xas yu mel noonu. Sa moroom tekki na, tekki woo. Sa moroom def na lii, defoo lii. Sa moroom yóbbu na ndeyam màkk, yóbboo ma màkk. Sa moroom def na lii, defoo lii. Yooyu yëpp rek maanaam dina pousser xale bi mu def naka sudut noonu. Maanaam bu duggul ci ndox mi it mën na ko pousser mu def naka sudut noonu. Nanu xam ne sabablu yëngatu dina tax nit am dara, waaye joxe moom Yàlla maanaam mu ngi ci loxob suñu borom subhanahu wa taala. Loolu la Sëriñ Tuubaa waxoon: an nafu wa duru min arrahmani laysa mina bidaani wa sodaani. Njëriñ mu ngi ci loxob suñu borom subhanahu wa taala. Njëriñ nekkul ci dëkk tubaab ya, maanaam koom-koom laa bëgg a wax pour mu gën a jege, gën a neex a dégg. Koom-koom nekkul ci dëkk tubaab yi, déedéet, mu ngi ci loxoy suñu borom subhanahu wa taala. Maanaam lor tamit nekkul ci géej gi ñuy jaar, mu ngi ci loxob suñu borom subhanahu wa taala. Malgré nit ñaa ngi ciy jaar di jàll jàlle nu mucc ayib, loolee dafa fekk suñu borom dogalut ne ca lañ war a des. Moo tax bu kenn jàpp ne maanaam jëf yi dafa nekk ca loxol kenn, suñu borom moom lépp, moo xam lépp. Waaye bokk na ci maanaam yéene, ndax dañuy wax ne inama a'maalu binniyaati, yéene dem barsa wala barsàq. Yow bu fekkee sa yéene mooy loolu, comme ni ko sëriñ bi waxee rek, boo jàllee mucc nga, mais boo ci desee da ngaa xaru. Loolu lañ mën a déggee wax ci, ndax yow sa yéene loolu la woon, sa yéene mooy dem barsa wala barsàq. Boo jàllee nag jàll nga, mais boo ci desee da ngaa xaru. Wax jooju nag ñu ngi koy waxee nu ne, ku nekk ci wax gis-gisam. Waaye souvent da ngay gis sax nit doom jum jural boppam bëgg ko lool, di ko yedd wala mu koy dóor wala muy dem ba jéppi ko sax, di ko bëmax ak di ko wax Yàlla na nga dee. Sëñ bi xeet woowu la waxee rek, foofu la waxee rek, maanaam ci xeetu yërmande gi nekk, maanaam gi dox digganteem ak ñun, foofu la ñuy déggee waxam ji. Yërëm nañu, bëgg nañu, bëgg koo xam ne bëggul benn bakkan di des ci ndox mi. Moo tax mu waxee noonu. Te ixtilaafaat sax mënul ñàkk, wuute mënul ñàkk, ndax loolu imaam Malik day ñëw wax li, imaam Ahmad ñëw wax li, Saafi ñëw wax li, loolu fi leen ko fekk. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na rahmatun, maanaam yërmande la. Kon nan ko bàyyi xel. La ca des mooy gouvernement bi, président bi nga xam ne moo ñu yilif ñun ñëpp ci mbirum àdduna, nga xam ne moom la Yàlla dénk réew mi, moom it li nga xamante ni digge woon na ko ci wutal ndaw ñi liggéey, maanaam war na cee gën a xar tànk tubayam, war na cee gën a jug, ndax jot na. Ndax dëkk bi tey boo duggee usines yu bari tëj nañ, ña ca nekkoon ñëpp léegi amatuñu liggéey, ñu ngi ci dëkk bi. Ñi ci nekkoon ñu ci baree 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 bare amatuñ fu nu jëm, seen àdduna yàqu na. Tey rek maa ngi lire ci benn journal, xaw ma 700 et quelques emplois yoo xamante ni corona bi rek 9 mois yi rek ñu perte seen liggéey. Xam nga loolu dafa doy waar. Kon nag ñu ngi lay ñaan, yow mi nga xamante ni yow yaay président de la république, nga jiite réew mi, ñu lay ñaanal tawféex. Waaye tamit ñoo ngi ñaan nga gestuwaat jeunes yi nga xam ne tey fa nga nekk ñoo la fa teg, ndax ñoo àndoon ak yow ba muy metti di xeex ak yow, te nga dimbali ñu nag ngir Yàlla. Sénégal dafa doyal mag màgget yi nga xamante ni ñoo nekk ci gouvernement bi. Dafa jot nag ñoom ñoo ñëpp nekk ci maanaam di ay mag yoo xamante ni war nañoo jël retraite. Danoo fekk ñooñu dégagé wuñu, réew mi du mos a jóg ci coono. Problème bi foofu kasa la, parce que ñooñu mënatunoo liggéey, mënatunoo yóbbu réew mi ci kanam. Li ñu mën mooy sàcc alalu réew mi rek, di nëbb di denc rek. Loolu nag lañ war a xoolaat. Loolu lañ, parce que su ma déggee ñu naan nañ fi jëlee ñii, nañ fi jëlee système bi, mais loolu dëgg la, ñii ñëpp lañ war a bale, dëkk bi mën a tegawaat ci yoon. Fekk loolu amul nag, jeunes yi moom duñ toog. Waaw, dinañ wax ak ñoom maanaam pour ñu toog rester ci réew mi, góorgóorlu, Ndax Yàllaa nga fépp, waaye fekk loolu amul, réew mi du mos a changé, parce que depuis indépendance ba léegi li fi nekk moo fi nekk. Kon yéen suñu maam yi nga xam ne yéen a nekk ci bopp réew mi, nga xam ne ñi may bëgg a wax tudduma leen sax, waaye ku ne xam na leen, nan ñu dimbali dimbale dimbale jeunes yi. Amuñu benn entreprise bu ñu créé pour jeunes yi liggéeyee fa. Ñoom ñooñu rek mënoon nañu développer dëkk bi. Kenn ku ci nekk mënoon ngaa taxawal entreprise boo xamante ni lu mu gàtt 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 di nga mën a jël 200 jeunes, bu ko defee ñu mën a liggéey, kenn ku ci nekk mën a am loo jàpp. Waaye xolal toog rek accaparé dëkk bi, kenn mënul dem fenn. Lool laal ñu ne nangama ko moom, immeuble boo jub ñu ne nangama ko moom, kër gu baax goo dugg ci dëkk bi ñu ne nangama ko moom. Mais loolu ba kañ? Xale yi amuñu dara. Lii ñuy def nii gënalu leen. Kenn amul yéene dugg ci ndox mi di dem Europe, kenn amul yéene. Ku sañoon da ngay dem ambassade ñaan visa ñu may la nga tukki. Mais tamit nañu waxtaanaat, nañ delloosiwaat xel yi, xam ne ñun dañoo màgg, xam ni àdduna di doxee, xam nañ lépp. Ambassade da ngay dem ñu recevoir lu mat 200 personnes, kenn ku ci nekk déposé, ñu may ci ay 10 wala ay 4 wala 5. Ba pare nag ñu déposé woon ñoom ñëpp ñu boole seen xaalis téye. Loolu président war nga ci wax. Loolu bu la neexoon tey mu dakk fi nga ko fekk nag, mais taxul mu baax. Fi nga fekk loolu, mais taxul loolu baax. Nañ wax ci yooyu. Dafa am yenn yoo xamante ni da ngay jël sa responsabilité nga génne ko fi, parce que loolu la ñuy soxla, loolu la ñuy soxla actuellement, parce que jamono dafa dox trop. Dañoo war a dépasser yowoon depuis 60 ba tey. Yi fi nekkoon yu ci bare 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 bokkatul ci système bi, nañ ko fi génnee. Ay fekk mag mu am xolal Macron, il est 42 ans wala 43 ans, jiite réew mu toll ni France. Donc ñu bëgg jël ñoo xamante ni depuis Senghor ba tey ñoo ngi ci dëkk bi, ñi leen di fay xaalis bu dul jeex, di leen jox suñu carburant, di leen jox suñu suuf, di leen jox, di leen jox, di leen jox, ñuy dëpp, ñuy nëpp nëppal di denc rek. Moo tax jeunes yi bëgg leen abal dëkk bi. Donc loolu mooy li nga xamante ni moom la ci président moom. Solution yi nag mooy jeunes yi dañ leen war a jàngal maanaam pratique, bañ a yem ci théorie kese. Parce que ñu ci bare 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 jàng nañ, am master 2, am nañ ñii, am nañ niveau yu kawe, mais mosuñu pratique. Réew mi foofu la toll. Boo gisee Amérique développé ba jaaxal àdduna bépp, foofu maanaam seen système loolu la. Nit ki da ngay jàng, mais tamit da ngay jàng théorie, mais da ngay pratique. Mooy tax bu la joxe dara nga mën koo liggéey. Loolu la, du leneen. Sénégal naqare bu la defar, naqare bu la defar de, xel yi ñoo naqaree defar. Da ngay wax a wax a wax a wax a wax ba sonn, ñu gis dëgg teg seen tànk. Am na loolu la nekk ci dëkk bi, mënee su ko wax. Mais en tout cas daal ci gàttal, en résumé ci côté boobu mooy suñu bëggee réew mi teguwaat ci yoon, dinañ dellu si waat ginnaaw, retourné waat, dimbalewaat jeunes yi, parce que sonn nañ trop. Bu xeex amee, bu mitin amee, ñoom ñooy xeexi. Bu grève amee, ñoom ñooy grève. Su wot amee, ñoom ñooy dugg ci urne yi wooteel la. Yow nag boo faloo nag jël màgget yi teg leen ci kaw réew mi. Ñii ñëpp ñi may bëgg a tudd ñëpp te ngeen xam leen, ñëpp waroon nañu jël retraite dem toog indi ñeneen. Bu ko defee loolu bokk na ci li nga xamante mooy message bi nga xamante ni moom laa doon wax ci immigration clandestine bi. Jeunes yi nag dañ leen di encourager, waaye nag duñ ci wax kenn ne ko demal. Xëy suba teel, sa yaay yeewu, nga war koo jox mu ndékki, mu xool la nga xool ko, yoroo dara. Loolu waxuma dugg ci ndox mi rek, waaye jar na dugg ci teen. Kon na leen ñëpp comprendre, na leen ñëpp comprendre. Waaw, bu ko defee rek solution dina am. D'abord avant tout dañ leen di comprendre, kenn ku ci nekk jël palaasam. Waaw, ku mu doonoon ci yow ni ngay réagir, yaakaar naa dina mel ni seen réaction. Waaye nag taxul nag ñu encouragé ci kenn. Li ma leen di waxaat rek mooy muñ, ndax kat suñu borom moon inna Allaha ma'a sabirin, Yàlla kat maanaam mu ngi ànd ak aji muñ ji. Te Sëñ Tuubaa wax na ne ni maanaam nit ñëpp suñu àndoon ci bëgg laa jëriñ, bëgg kenn ku ci nekk li nga maanaam li nga am mu jox la ko, te Yàlla àndu ci, loolee du mën a antu. Waaye bu Yàlla maanaam bu Yàlla nammee ci yow ay xéewal, dara mënu koo fànq. Kon nanu sabablu, góor góorlu, état xam rôle am, ñu xam suñu rôle, Bu ko defee ñu ànd liggéey Sénégal, ndax ñun kenn gënuñoo bëgg réew mi. Loolu rek moo amoon, loolu mooy li nga xamante ni moom lañ doon wax ci immigration clandestine bi. Immigration clandestine bi nag, président bi fi nekk ni xam na ko bu baax a baax a baax, ndax yàgg na ci wax depuis 2007, mu ngi ciy wax, di ci def ay promesses yoo xamante ni ba léegi saafara si ñun gisaguñ ko. Kon nag na ci dellu si waat bu baax a baax a baax a baax. Ah, nañ ko fulaal, xam ne jeunes yi réew ñooy développé maanaam réew. Donc li ci dee ci nit ñi, maanaam ci jeunes yi, bari nañ trop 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 trop. Ñu ngi leen di jaale seeni mbokk, di ko jaale président, di ko jaale képp koo xamante ni am nga ci mbokk mu ci décédé. Di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm, defal leen tawféex. Bu ko defee dañuy tëj boobu page, ubbi beneen. Beneen bi mooy comme ñun ci wàllu maanaam développement rek ci la ñuy dox, ndax li ñuy wax ci jeunes yi mun naa ne dëppoo na ak ñun suñu liggéey, moo tax dañ koy taqale. Ndax ñun dañoo créer, ndax ñun ay donga daara lanu. Def naa yàgg nañ ci daara ji trop, 20 et quelque ans am nañ ko ci maanaam daara ji. Kon li ñuy wax lu ñu xam na, lu ñu mën la, lu ñu maîtriser la tamit aussi. Ah, ñu créé nag benn association boo xamante ni dafa tudd association maison d'éducation islamique. Ndax lu nekk rek soo ko bëggee régler, da ngay fexe base ba tegee ci yoon. Ñu ci woo jeunes yëpp, ndax loolu liggéey la boo xamante ni ku ca jaar ëllëg ci biir sam xel, waxuma sax dina nekk ci yeneen yu bon, waaye waxuma sax dugg ci maanaam ndox mi nga xam ne maanaam ak doy waaram fu ko waaye natt weesu na ko. Association boobu nag ñu ci woo ñëpp, di ci wax ne liggéey la boo xam ne ñun door nañ ko depuis 2015 lañ amoon suñu récépissé, di ci def ay démarches, di ci wax, di ci dox. Donc li ñu bëgg rek mooy former ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te amuñu métier wala amuñu njàng wala amuñu leneen loo xamante ni lu mën a dimbali nit ki la. Bu ko defee ñun ñu ànd liggéey liggéey boobu noonu, bàyyiwuñ ci kenn nag, moo xam yow mi nekkoon ca daara ja wala jaaroo ca daara ja, képp koo xamante ne daal éducation islam, maanaam islam yitteel na la, ñu ngi lay woo ci liggéey boobu nga xam ne moom lañ commencé depuis 2015, ñu ngi ciy dox di ci wax. Donc liggéey la bu am solo boo xamante ne ñu ngi ciy tàllal loxo ñi nga xamante tamit ñoo jiite réew mi, muy président ak ñi ma àndal. Ñu ngi leen ci woo di wax ne ay jeunes leen yoo xamante ni yu am ambition nag, fas yéene changer lu bare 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 bare, maanaam njàng mi nga xam ne ni am nañ ko mu nekk ci ñun, ñu fas yéene ko def ci suñuy rakk ak suñuy morom. Loolu defe naa ne lu am solo la, ndax xam-xam kat mooy développer réew. Ndax yonentu Yàlla Suleymaan bi ko suñu borom bi tànnaloo maanaam xam-xam wala nguur wala alal, dafa tànn maanaam xam-xam. Bi mu tànnee xam-xam, suñu borom ci xam-xam boobee mu tànn ci la ko Yàlla joxe maanaam nguur ak alal ak lépp rek. Kon xam-xam avant tout mooy lépp. Boo ko xasee am, maanaam am nga base bu dëgër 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 dëgër, di nga mën a xam ni ngay organiser sa àdduna ba lu metti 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 nga ànd ak muñ. Loolee nag yaakaar naa bari na ay vanxaas yoo xamante ni bëgg nañ cee liggéey, lu ci mel ni ndongo daara yi nekk ci maanaam tëli bi, du lu nu gënal ñun ñi nga xam ne jaar nañ ci daara ji, du lu nu gënal, du lu nu gënal. Bëgg nañ mu jugee fii. Def nañ ci ay démarches yu méttee métti, di ci dox, di ci wax. Suñuy nelaw fekkee woo ko, suñu dara fekkee woo ko, waaye dañ cee wéet, amuñ ci ndimbal. Donc gis nañ nag président mu mel ni ay at yi ci ginnaaw doon na ci def ay jéego, ba léegi sax mu ngi ci def ay jéego. Waaye li ñuy wax rek, lenn lu nekk dafa am ñu ko man, lenn lu nekk dafa am ñu ko yeeyoo. Yaakaar naa topp ay xale yu ndaw ci mbedd mi, di leen toppatoo, di leen maanaam organiser, loolu du ay mag ñoo ko man, loolu ay jeunes ñoo ko man, ay xale. Donc gis naa nag mu jox mu génne budget bu rëy ngir loolu, waaye ñam ko jox ñooñu ay mag lanu, mënuñu ko. Nan waxante dëgg, mënuñu ko, mënuñu loolu. Ñun dañoo bëgg nu boole ñu ci loolu wala ñu jox du ko ñun. Léegi tey dootoo gisati benn xale ci mbedd mi. Donc dinañ former équipe boo xamante ni ñooy gérer loolu fii ak at yu maanaam weer yu néew a néew a néew néew, xale dootul nekk ci mbedd mi. Lii man maa ko wax, barki Serigne Saliou. Donc kon loolu la, kon loolu la moo tax rek ñu ci tàllal loxo ñëpp. Am na yeneen yoo xamante ni ci biir association bi ñun mën nañ koo créer, mën na nekk mbirum mën nañu dem sax ba mën créer ay employés ci biir association bi, parce que maison d'éducation islamique lan wax, lu nekk mën nañ ko.
Te ñun capable nañ loolu pour def loolu. Li ci des rek mooy ku ñu jàppale, teg nu loxo. Bu ko defee ñun dinañ bay suñu waar ci dëkk bi, ndax kenn ku ci nekk da nga am part de responsabilité ci développement dëkk bi. Ñun nag dañoo bëgg dugal suñu loxo. Donc Sénégal nag ñun dañoo war a yeewu, ñun Sénégal yi dañoo war a yeewu. Ñun jàpp nañ ne Sénégal moom l'islam fii ci réew mi dañ koo solal yére, te l'islam déedéet du yére bu ñuy sol. Li ma bëgg a wax mooy ñun ak sama morom ak ñeneen ak ñeneen jàpp nañ ne l'islam moom ka cay wax rek, maanaam ka ca war a wax rek wala ka ka war a dund rek mooy ki sol ngandi baylaat wala ngandi garambo bu déedéet. Ñun Sénégal loolu moo ñu tardeel. Y a des jeunes yoo xamante ni ci dëkk bi ñoo gën a doon ay islamologue fop ñi nekk ci télé rajo yi. L'islam du habillement. Loolu Sénégal yi war nañ koo xam, war nañoo génne loo seen bopp. Parfois sax da ngay mel ni benn bés benn kii sama benn xarit mos na ma invité ci benn gîte ñuy waxtaan l'islam, ma sol tubéy sol t-shirt, ma ñëw mu ne waaw sëñ bi yow, sëñ bi yow, sëñ bi ab sëriñ ab kii wax ci l'islam dina mel ni yow xanaa. Ma ne ko yow de damaa yaakaar ne yow la l'islam du habillement. Ñun Sénégal loolu moo ñu tardel. Souvent ñi ñuy gën a nax di leen gën a maanaam lekk seen alal wala ñu leen di gën a réeral, ñu ci ëpp ni ma solo la ñuy solo di dund loo xamante ni xamuñu ko. Naa la wax benn affaire nag, am na ñoo ngi leen di xeeb ci dëkk bi, ñoo yor dëkk bi ci ñaari côté. Bu dee économiquement ñoom ñoo ko yor, mooy ñi ñuy xeeb ñi nga xamante ni ñooy jaay gerte ci kaw tali bi, di jaay ndaamaraas yi, di jaay soccu yi, di jaay leneen ak leneen, ñi nekk ci territoire yi di jaay, ñoo yor dëkk bi ñaari yoon. Ñoo ko yor ci wàllu diine, ñoo ko yor ci wàllu économiquement, parce que li ñuy bayee ci réew mi moo xam ndaamaraas la, ka koy bay da koy bay indi ko, ñoom ñoo koy jaay, ñoo koy jaay. Kay bay gerte day bay gerte ba pare jaay ko, ñu indi ko Ndakaaru, ñooñ ñoo koy maanaam ñoo koy jaayawaat ci biir dëkk bi. Kay jaay ndaamaraas naka noonu, kay jaay tàndarma naka noonu. Kon économiquement ñoom li ñuy dugal ci réew mi jot nañu delloo leen seen àq. Li ci ëpp nag ñi koy def nag doonunu ay booy Dakar, ñëpp daara ja leen jógee, majeure partie bépp daara ja leen jógee, parce que loolu ñoom ñoo ko nangu, ñoo ko nangu. Donc ñooñu nag ñu ma intéressé lañ ci association bi nga xamante ni maa ngi koy woote. Su ma ko taxawalee ñooñu ñoom ñoo tax, parce que li ñuy def baax na, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy suñu référence, mooy suñu roywaay, jaar na ci yooyu yëpp. Daan na rattaan di jaay, di ñaw ay sër, di sàmman. Kon métier yi nga xamante moom la ñuy def, métier yi yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar na ci. Waaye nag jot na nag ñu organiser wu, xam ne ñun ci yëf yi lañ bokk, yéen ñëpp ngeen mën cee gis seen bopp. Man nag ci loolu laa leen di woo, di leen wax ne àdduna dafa changé, dafa développé, développement bi dafa am, nañ ko nangu, nañ ko nangu, nañ dellu si waat booloo. Bu ñu xàccandoo dóorandoo rek li ñu bëgg dinañ ko am. Donc kon yéen a ma gën a intéressé. Waxuma nag ñi nga xam dañuy xëfër xëfër ci dëkk bi, xewoo xew ñu ne fa naam dramé sol yi nga, waxuma ñooñu. Am na jeunes yoo xamante nii Yàlla xam na ni niñ maîtriser l'islam, man xam naa ci dara, parce que dafa am ñoo xamante ni dama leen fréquenté, dafa am ñoo xamante ñoo bokkoon fu ñu nekkoon, ñoo ngi ci dëkk bi, ñoo ngi Sandaga, ñoo ngi HLM, ñoo ngi Parcelles, ñoo ngi ci dëkk bi fees fi dell. Association bu légal war na ko am, man fexe naa ban am ko. Li ci des mooy dañ leen di woo rek ngeen ñëw rek adhéré, bu ko defee ñu ànd liggéey. Foofu la dëkk bi toll. Buñ organisé wul méthode bii ñu nekkee depuis ñu am indépendance, ci leen ñuy sax ba keroog ñuy faatu. Da ngay gis ñoo xamante ni dañuy jógee ci àll ba, wala ñuy gis ñoo xam ne dañuy jógee daara ja ñëw, bi ñu ñëwee fa ñu nekkoon depuis 60, 70 ba 80 ba 2000 ba 2020, méthode boobu noonu ci la ñuy dundee ba léegi. Te nag jot na nag ñu changé ko. Di koy changé nag du moom mooy ñëw changé ba déedéet, ñun ñi nga xamante ni ñooy boroomi xel ñoo ko war a changé. Te arab bi dafa wax ne laa faxara lil xaqli, ku am xel ñàkkoo dara. Moo tax ñun warunoo ñeed kenn, ndax li tax warunoo ñee kenn mooy dañoo am loo xamante ni yombul. Ndax kat Yàlla moom moom jaam ñëpp, Moo sàkk ñëpp, moom moom ñëpp. Waaye dafa am jaam yoo xam ne suñu borom daf ne ñii maa leen reconnaître, ñii maa leen def ñuy samay jaam. Yàlla nag moom moom ñëpp, waaye dafa am ñoo xam Yàlla daf leen tudd ci alquran. Ñooñu laa bëgg tey ñu déglu bu baax. Yàlla dafa wax na ci alquran: summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina. Dafa am ñoo xam ne ci samay jaam maa leen xool nattu leen. Boo xamee sa bopp, amul kenn ku la war a mën a jaaxal. Wallahi lazim, boo xamee sa bopp, amul kenn ku la war a mën a jaaxal. Léegi nag complexe yooyu ñu am tax ba duñ organiser wu, man mooma metti. Nañu organiser wu. Da ngay dem université tey, da nga fay fekk lu mat centaine d'association ci ay étudiants yoo xamante ni mooy loolu. Mais ñun nag ñi nga xamante ni dañoo génnee Xelxom, ñii génnee Jurbel, ñii génnee Tivaouane, ñii génnee Njaasaan, ñii ñun mënuñu organiser wu, ñun nekk benn. Waxuma nag organisation islamique yi nga xam ne ñoom dañoo def seeni kii rek, seeni mbootaay rek, ñoom i neen nga xam ne tey jii ko ci bëggoon a woo sax pour nga jot ko, pour mën a wax ak moom sax problème lay doon. Waxuma ñooñu, ñooñu seen temps weesu na. Waaw, mooy ñu mag ñooñu nekk ci yeneen côté. Déedéet, waxuma ñooñu de, man yéen lay waxal, yéen jeunes yi am 20 ans, 22 ans jàpp 30 ans, soo ko jógee ci daara ji. Dafa am lu bees lu am ci dëkk bi, muy organisation, muy développement. Dañ cee war a bokk, dañoo war a doxal, dugal suñu loxo ci ñi liy développé dëkk bi. Donc loolu la, bu ñëwee dinañ ci ànd liggéey ci, dox ci, wax ci, parce que kenn gënu noo jàng, kenn gënu na nekk intellectuel. Li gars yi am war nañ ko mën a am, war nañu mën a am sax bu ñu gëmee suñu bopp, war nañu mën a am lu gën a kawe loolu. Mais pourquoi pas ñu organiser wu, Macky Sall recevoir ñu, loolu mën na nekk, parce que ci dëkk bi leen bokk. Li ñu contribuer ci dëkk bi bari na, parce que kenn du ci xëy toog. Boo xëyee yaa ngi dem jëndi gerte, yaa ngi dem jëndi tàndarma, yaa ngi dem jëndi lii, yaa ngi dem jëndi lële, ngir jaay ko, ngir am ci dara. Boo ko jaayee am ci dara, bu ngoonee nga yónnee ko dëkk ba ñu dépassons ci. Mais kon kii kan moo ko gën a def, kan moo ko gën a bokk ci ñiy développé dëkk bi? Li ci des nag mooy ñu organiser wu, teg li ñuy teg, bu ko defee ñu mën a bokk ci dëkk bi. Waaye toog rek koo wax rek mu ne waaw moom day sëñ bi nii nii, déedéet. Sëñ bi baax na lool, jàngi xasida baax na lool, jàngi alquran baax na, waaye dafa am loo xamante ni dafa gën a baax, muy ñuy jàngi xasida di jàngi alquran ba pare yorob xaalis bu sëñ bi wootee ñu def ko ci, looloo ko gën foofu. Man nag ci loolu laa leen di woo, woowu ma nag sama bopp ci lenn. Man bu doon man sama bopp kese, man mun naa la jënd sama bopp, ndax damaa xam ne mu demee. Sénégalais nag li mu gën a bañ mooy ku yeewu. Ku yeewu rek boo maanaam boo soxoree doo bëgg a yee sa morom. Dañoo xam ni mu demee. Donc loolu la, ñu ngi leen di waat bu baax a baax a baax. Man nag sama numéro, képp koo xamante ni soxla nga ma pour nga ñëw ñu ànd liggéey, donc da ngay def 78 244 35 14. Ñu ngi ci woo ñëpp, bu ko defee ñu ànd liggéey. Li ci des mooy le 19 incha allahu taala dañoo am benn collecte de dons, maanaam dafa am ay dons yu ñu bëgg a lijjanti ci suñu partenaire. Waaye nag ñu dibbee bis boobu Serigne Saliou Fall, nga xam ne ko xam xam ko ci donga daara yi, ay donga maanaam ay daara la bëgg a teral, yóbbul leen fa ay ceeb ak yooyu noonu. Ñu ngi koy defee nag Douda Seck en face mairie Médina, le 19 à partir de 17h. Donc bu ñëwee foofu noonu dinañ fa mën a waxtaanee sax lii, bu ko defee ñu gën leen expliquer mbir mi ni mu demee dëgg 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 dëgg, ndax da di lu am solo. Bés boobu nag ñu ngi koy yëgal képp koo xamante ni bëgg nga lu baax, di wax ashadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bés boobu noonu. Ñu ngi ciy woo président de la république, nga xamante ni moom xam na Serigne Saliou bu baax, ñu ngi ko ci woo di ko ci tàllal loxo. Di woo tamit xaritam bu baax muy Alaaji Mbàkke yu Fay, ñu ngi koy woo ci bés boobu, moom it jàmbaar la lool, di jëwriñ Serigne Touba. Di ci woo tamit Serigne Manel Fall, nga xam ne leeru Serigne Saliou Fall la, mu ngi ci Amérique, moom tamit ñu ngi ko ciy bàyyi xel bu baax ndax day jàmbaar lool. Ku ci mel ni tamit Moustapha Guirassy di jàmbaar lool, di sama xarit, moom tamit ñu ngi ko ciy woo, moom tamit ku baax la, ku xam Serigne Saliou la, ñu ngi ko ciy woo. Di woo képp koo xamante nii rek mos ngaa fekk Serigne Saliou Masaalikul Jinaan, mos ngaa dégg kàddoom, mos ngaa déglu waxtaanam, ñu ngi la ci woo. Di ci woo waa daayira liggéey jaamu Yàlla yépp, ñoom ñëpp xam nañ Serigne Saliou. Bés la boobu dañ ko ciy sargal.
Di ci lijjanti li nga xamante ni mooy mbirum immigration clandestine bi, des na ko fa waxtaanee ak yeneen point yu am solo. Bés boobu daal bëgguñu kenn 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 tardé ko, ndax programme la boo xamante lañ fa war a waxtaanee bari na te njëriñu képp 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 moo ci nekk. Kon daal tey mun naa ne loolu moo nekkoon kàddu yi. Xam naa nag bu jubee tamit du lool, waaye liñ bëgg rek mooy mu gën a jub, ndax ñun dañoo am yéene ci dëkk bi. Barki Serigne Saliou Mbacké, danoo am yéene lool, surtout nag ñi nga xamante ni ñoom laa jamonoonteel, ndax damaa xam li ñuy dund, damaa xam ni mu demee, te damaa xam li ñu war a mën a am ba pare di ko sàggane. Man loolu laa xam, ah loolu laa xam de. Tey jii boo déggoon ne organisé wu nañ, amuñu nag buñ organisé woo, amuñu nag, maanaam amul fu ñu warul mun dem pour def fa suñu conférence de presse. Man kay li ma bëgg mooy na nit ñi ñëw rek, na ñëw rek, bàyyi ma yëf yi, maanaam programmation bi na ñëw rek, maanaam man dinaa organiser conférence de presse, ñu wax ak dëkk bi, parce que ci dëkk bi lañ bokk. Loolu moom sëñ bi moom sotti ceeg def ci la, nañ ñëw rek ñu ànd liggéey. Woowuñu kenn nag pour propagande. Képp kuy ñëw it na nga xam ne liggéey moo ñu tax a ñëw. Woowuñu nit mu ñëw fi maay sëriñ diw, woowuñu ñëw fi ñu maay bàyyi diw, déedéet. Ku am sa sëriñ booy ñëw na nga ko indi, maanaam na nga ko teg ba pare ñu ànd liggéey. Ñun liggéey lañu woote, woote wuñ daayira, woote wuñ màggal, woote wuñ cant, woote wuñ sarax. Li ñu woote mooy ànd liggéey. Ku ñëw rek casquette bi nga war a indi mooy dañoo ñëw pour liggéey si. Waaw, foo mën a koo mën a doon ak foo mën a dëkk, ku la mën a jur ngir Yàlla, booy ñëw teg ko ñu ànd liggéey. Ñun loolu la ñu woote. Woote wuñ bumbaay, woote wuñ lenn. Su ma sañoon nag ñeneen ñi nga xamante ni ay mag lañ ñoom, wax dëgg Yàlla seen conseil rek doy na, parce que doxaluñ dara. Waaw, doxaluñ dara, seen bopp rek lañ fi nekkal. Loolu nag moom maa ko ci njàmbaas, waaye bokku ci wax ji. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen tuubal. Lu ci jub nag Yàlla la, lu ci dëng nag gàtt xam-xam la ak yéene ju rëy. Waaye nu leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax te di leen gërëm, di sant ñi nga xamante ni nag ñoom laa bokkal liggéey bi, di leen invité, di leen wax ne bés boobu nag le 19 suñu bés la. Donc xam naa après dinañ ci gën a waxtaan sax ci ñu biir balaa boobu ñu def ci ay yeneen i waxtaan. Bu defee ñu ñëw couvrir ko, ànd ak ñoom liggéey bi, lépp loo xamante ni am na fa ñu bokk ci ñi nga xamante ni ñoo koy distribuer, ñoo koy séddale, ndax loolu leen bëgg. Loolu tamit moo war a nekk, ndax kat al aqrabu awla, ki gën a jege gën a yey. Comme fii laa bokk te fii laa am, balaa maa dem fenn fii laay toog wax ak àdduna jakk avant tout. Du ma sàmba alaar mukk ñi may gis ci télé wala nangam ak nangam te ma war a njëkkee fii, loolu moom xalaatuma ko, ndax lu mu mën a am fee ma ko gënal, wax dëgg Yàlla. Ba leneen ñëwaat ci barki Serigne Saliou. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaar, di wàccee kàddu gi, di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jaa ngeen jëf.